Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ba tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu Rahmaan, di ay xoote yu Yàlla di xoo jullit ñi ci téeréem bu màgg bu tedd bi, nekk 89 xoote. Tey nag maa ngi ak yow ca 50eel ba ak juróom, muy alxaamisu wa xamsuuna. Sama borom ne: yee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, xeex leen ak xéeféer yi leen jege bala ngeen a xeex ak ñi leen sori. Su ngeen demee bay xeex ak ñoom, na ngeen xiisal, na tàng, bu leen xoyofal, bu leen daw, waaye na ngeen yëg te ngeen xam ne Yàlla de ànd naag ña ko ragal ci ndimbalam. Moo tax mu ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Ñi huyu ko ne ko: labbayka yaa rabbal alamin. Mu ne: xaatiloo, na ngeen sax dàkk ci xeex la si na nga xam ne yalluunakum, danañu méngoo yéen, minal kuffaar yi. Li ñuy wax ne bay ci sa wewu tànk, bala ngaa xeex ak xéeféer yi sori, demal nga xeex ak ñi la gën a jege. Te loolu la yonent bi moom la pratiqué. Première guerre am mi ngi ko def ak waa Makka, di waa Qurayshi ñi dajee fële ca Badar. Bu ko defee, bu ñaareel bi mu def ak kook ñi ko jege ca Uhud. Noonu lay toppee nag ba xare ba dem fa ba gën a sori, moom la mujj a def, mooy ca Tabuuk. Ma waxoon la ko ci waxtaan yi lee passé, muy xare bu bari woon miracle yum ca feeñal, ndax dem na ba saxaaba yi mar, amuñu ndox, mu ñaan Yàlla balal ndox ci diggante ay baaraamam, diggante ay caas nag, ay siddiit ak deret. Bu ca ndox mu neex génnee, safut deret, mu naan, saxaaba ya naan ca, duy ca seeni mbuus, ña bëgg a sangu sangu ca. Fa la miracle mën a yem. Moo tax yonentu Yàlla Muusa bu ballalee ndox ci doj, yonentu bi moom def na lu gën a yéeme loola, mooy balal ndox ci diggante ay baaraamam, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Kenn du moom. Moo tax yonentu yëpp seen may ya, Yàlla da koo installé ci seen biti jëmm ya. Yonentu bi rek moo xam darajaay ak may goo xam ne yëpp Yàlla da koo installé ci biir jëmmam ji. Boo jëlee yonentu Yàlla Aadama, mayam gaag lépp ci biti jëmm ja, muy garab ga nga xam ne lekk ga moo sabab wàccam.
Wàcc ga moo sabab mu meññ yonantu yi ak waliyu yi ak mbindeef yi fi nekk yëpp ci ay doomu aadama. Lépp mooy garab ga rek. Kon secret garab ga nekkul ca jëmm ja, mais ca nekk ca biti jëmmam ja. Ba Yàlla ne ko wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimina. Xasaali yu ne noonu mu teree ko ko ci saahir, noonu la ko ko digalee ci baatin. Boo jëlee yonentu Yàlla Noox, mayam nga yëpp fa nekk ca biti jëmmam ja, mooy gaal gaag gam doon defar, jàllar bi ko yéeg ca dugal ca nit ña ak mala ya ak njanaaw ya, def ko ñetti étage. Ba sama borom ne ko isnail fulka bi ayuninaa wa wahyinaa. Moo gaal gaag xuus ga ci géej gaag 6 weer ya ba ca wastawat alal juudi yi, miraakal gu réy googa yëpp fa nekk ci biti jëmmam ja. Yonentu Yàlla Ibrahima ak mayam gu réy ga yëpp ca biti jëmmam ja mooy safara wa. Ñi dugal ko ca lakkut ba ci qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Waaye tamit yonentu Yàlla Saalihu mayam ga yëpp ci biti jëmm ja muy gëléem ga ci montagne bi ko jur, jàllar bi ko juraat doom ju toll ni moom, mu ne naaqatallaahi wa suqyaaha. Bala ca xew-xew ca ñi rey gëléem ga, gannaaw bi mu ŋaaxee ñetti yoon, mu ne 3 fan leen fi dese, ñoom ñëpp ñu mujj alku gannaaw 3 fan ya. Yonentu Yàlla Isa mayam ga yëpp mooy maa'idatu ba, allahuma jam ñaanoon ca maa'idatu ba, la ca xew-xew ke mu ànd ca ak jën yaag la ca ànd ak lépp fa nekk ca biti jëmmam ja. Noonu nga koy toppee. Waaye boo jëlee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mayam ga yëpp Yàlla da koo installé ca jëmmam ja, cër par cër. Bët ya miracle bu rëy nga ca. Daana toog di gis li ci gannaawam te taxul mu am bëti gannaaw. Te dafa daan wax saxaaba yi ne bu ma rukkootee bu ma kenn njëkk a siggi mbaa sujjóot, maa ngi leen di gis yéen ñi ma féetee gannaaw comme ni ma gisee ñi ma féetee kanam. Kon bët ya miracle la ci gis lu sori. Bakkan ya noona daana toog xet ak aljaana di ko xeeñ. Mu toog benn taabiya yu bu ñuy tuddee Uwaysul Qaraniyu, xetam nga, xet ak wilaayam nga di ko xeeñ ca Yaman. Mu ne inni la ajidu nafasa rahman min qibali Yaman. Ndeketoo kooka ma nga junnin fi Yàlla ku mag kooka di Uwaysul Qarani. Noppam ya miracle la, daana toog di dégg bur yu bay xew ci asamaan. Ba daana wax ne attati samaau wa xuqa laha an taita. Ñu ne ko lan? Mu ne asamaan ma ngay xaacu, waaye mënta ñàkk a xaacu nag, xëy na ci moom. Xamul benn place ab sebre bu toll, benn espace bu toll ni sebre lu dul malaakaan fa di sàbbal Yàlla di ko sujootal. Kon nopp ya lay la ci dégg gu neex, bët ya lay la ci gis gu sori. Waaye tamit làmmiñ wa lay la ci wax dëgg ci wa maa yantiqu anil hawaa, nangu ñaan. Tafli ya lay la ci ko mos a tafli, boo dammee da nga wér, boo feebaree da nga saafarahu. Tànk ya lay la bu mosaan a dox ci kekk mu soppeeku beeñ, ku doxaan ci beeñ, beeñ ba mujj dëgër. Ndax day wax ne su ma nekkee sama dëgëraay gi ba xuri ko, kii ne su ma nekkee sama nooy gi ba fakkatal ko, danaa mujj al ko. Lox ya tamit lay la ba nga xam ne tey doxan say ball, saxaaba ya jàpp ca naan ca duy ca seeni mbuus. Kon loolu mooy xare bi mujj a def, muy xaswatu Tabuuk, ci la loolu feeñee. Yàlla ne nag yéen jullit ñi ma gëm, bu ngeen di xare tàmbali leen ko seen weexi tànk, defar leen seen kër yi, door a defal seen dëkkandoor yi, door a defar dëkk bi, door a defar maanaam la leen wër. Moo tax mu ne qaatilu alladina yaluunakum minal kuffaari. Waaye bu ngeen di xeex na saf de, wal yajidu fiikum xilsatan wa'lamu anna laa ma'al muttaqina. Nañ fekk ci ñoom, nañ fekk ci yéen ñoom xéeféer ya, nañ fekk ci yéen ak xiis, nañ fekk ci yéen ak ñàng, nañ fekk ci yéen ak raglu, nañ fekk ci yéen forsu ba duñ leen mën a maasale. Lu ngeen ca def rek xeeb naa ko man Yàlla. Kon dafay digle xeex ak ki la jege bala ngaa sañ a xeex ak ki la sori. Lu ko waral xeex ak ñépp wenn yoon kenn mënu ko. Jullit ñi mënuñoo xeex ak xéeféer yépp, mënuñ ko. Dañuy xeex kay étape par étape. Yàlla ne étape yu njëkk yi tàmbalee leen ko seen weexu tànk, ndax Inna muqaatalatal kulli dufaa waaxida mutaazzira, loolu mënta ne. Kon tàmbalee leen ko nànk-nànk rek ci seen keneen, tàmbalee ko ci seen weexu tànk. Ñaareel ba, tàmbalee xeex ci ki la gën a jege moo gën a yell, ndax ci lay ferement yi ngay fere ci wàllu transport, ci wàllu dundu, ci wàllu ngànnaay mooy gën a néew. Moo tax mu ne asaani anal ibtidaa bil aqrabi awlaa li anna nafaqaati fihi aqallu wal xaajatu ila dawaab wal alaat wal adawaat aqallu. Ñetteel ba timit, kuréel bi nga xam ne dañuy xeex, bu ñu jéggee ñi leen sori dem di xeex ak ñi leen, buñ bàyyee ñi leen jege dem di xeex ak ñi leen sori, dana tax sax ñi leen sori dem ànd ak ñi leen, maanaam ñi leen jege, wala ñu jaaree ci ñoom ba yàqal leen. Mais ñi la jege bu mokkee rek la ca kanam dafay gën a yomb. Waaye xeex ak ñeenteel bi, xeex ak ñi nga xam ne gëmuñu la te nga xeex ak ñoom ci daarul islaam, ci ngeen di ëppee force, ci lay gën a yombee, gën a nekk ak lompañ tamit ca ñooña. Waaye su fekkee nag dangaa dem ba ca daarul kufaar gu sori googa ngay xeex ak ñooña te fekk li la jege mokkagut, dafay indi jafe-jafe. Moo tax kon arrabiu an al muhaaribiina li daaril islam imma an yakunu aqwiya aw duafa, fa in kaanu aqwiya kaana taaruduhum li daaril islam ashaddu wa aktharu min taarudil kuffaari al mutabaaidina, wa charru al aqwa aktharu wa maanaam awla bi dafi in kaanu duafa. Loolu moo ci nekk. Kon juróomeel ba, taxaw ak nit ci ki ko jege ci xeex moo gën a yomb ci taxawaay ci xeex ak ki nga xam ne nii moo ko sori. Naka noonu kon nag li tax Yàlla sant ñi tàmbalee xeex bi ci ñi ñu jege. Juróom-benneel ba, kërul islaam mooy daarul islaam waasia. Te daarul islaam nag, bu ca ñenn ña, ñenn ñu nekk buñ soxlaa fañ nekkee rek lépp rafet. Sénégal nañ xeex ak ñi leen jege, Gambien yi noona, Guinée Bissau noona, waa Màkka ya noona. Mais waa Màkka yi buñ fa bàyyeekoo foofu bëgg ñëw duma xéeféer yi nekk fii, dafay métti. Anna daaral islam waasiatun, fa ida staxala ahlu kulli baladin bi qitaali man yaqrubu minhu min al kufaari kaanat al maunatu ashalu wa xusulul maqsudi aysaru. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Juróom ñaareel ba, ñaari waajib buñ dajee, lii dafa laa war, xeex ak ku jege war na la, xeex ak ku sori war na la, ñaar yëpp nekk waajib ci sa kanam. Lis la fuqahaa yi, rawatina usuli yu ne, dañuy wax ne da ngay jël bi gën a yomb, baxi bi gën a jafe. Isa ijtamaa waajibaani wa kaana ahaduhuma aysaru xusulan wajaba taqdimuhu. Loolu moo waral kon juróom-ñetteel bi tamit nag, yonent bi dañ koo digaloon mu tàmbalee xooteem bi ci ay jegeñaaleem bara koo soril. Kon tamit ñun suñu xeex dañ koy tàmbalee ci suñuy jegeñaale bala ñoo dem fa sori. Ba ko Yàlla yónni rek ca saasa la ko wane ko wa anzir ashirataka al aqrabina. Kon tamit nag képp kuy roy yonent bi loola nga war a jëfandikoo. Moo tax benn bis dafa toog rek ne yaa ma'shara qurayshin, hee yéen waa Qurayshi, ñëpp wuyu, mu ne istaru anfusakum, waaye waaye jaay leen seen bopp, jëndee leen seen bopp lu ngeen bëgg, waaye daal laa ughni ankum minallaahi shay'an, daa mënuma leen a jariñ dara ca Yàlla. Yaa bani Abdi Manaaf laa ughni ankum minallaahi shay'an, yéen bani Abdi Manaaf mënuma leen a jariñ dara ca Yàlla. Yaa Abbas ibn Abdil Muttalib, ya laa ughni anka minallaahi shay'an. Wa yaa Safiyata, wa yaa Safiyatu ammati rasulillahi, mënuma leen a jariñ dara ca kanam Yàlla, laa ughni anki minallaahi shay'an. Tudd Safiyatu, yaa Safiyatu ammatu rasulillahi laa ughni anki minallaahi shay'an. Wa yaa Fatimatu bintu Muhammadin salini ma shi'ti min maali laa ughni anki minallaahi shay'an. Kon gis nga jege taxut a jege. Saa yoo àndee ku baax te jéemoo baax ca baaxam ga, du tax mukk ëllëg ci yowmal qiyaam mu lay tànk ca mbaax ga ngay dem aljana. Moo xam kooku nga ànd ak muy ku baax, ab yonantu la, Moo xam kooku nga ànd ak muy ku baax ab saxaabiyu la, moo xam kooku nga ànd ak muy ku baax ab xutbu zamaan la, ab waliyu la ak borom xam-xam la, waaye moo xam ki nga ànd ak muy ku baax sa jëkkër la, du la jariñ tus boo topput li mu lay digal ci lu baax. La nga mën a jariñoo ca lu baaxam ca moom daal mooy tegtal yu baax yam lay digal nga jéem koo def donte moom defu ko. Lu bon lam lay tere nga jéem koo bàyyi donte moom bàyyiwut ko. Su boobaa moom soppeeku na sondeel buy lakk boppam, waaye sondeel ba noona muy lakkalee boppam ma ngi lay niital yow nga xam fi ngay teg sa tànk. Waaye jàpp ne su ma àndeeg sëriñ bu ëllëgee dafay laaj porte yi ñu ubbil ko ko mu dugg dugal ma, loolu xamut de. Moom daal sëriñ boo déggate ne moo la dugal aljaana, lam la dugalee aljaana daal mooy digal gim la digal lu baax nga nekk ca, mu tere la lu bon nga bàyyi ko. Koo dégg mu ne yonentoo ma dugal aljana, digal gim lay digal lu baax nga nekk ca, tere la lu bon nga bàyyi ko, foofa la jaaree ba dugal la aljana. Ndax soo ñëwoon fii ne damay laaj yoonu Dakar te yow mi koy laaj xamoo ko, nga dajee ku ko xam mun la da ngay dabbu ñaari koñ, jël sa ndeyjoor, jëlaat ñaari koñ, jël sa càmmooy, boo ko defee da nga yegg Sandaga. Waay waay kooka moo la tegtal fa la tax a yegg ci Sandaga nag. Sëriñ nag noonu la mel tamit ëllëg ci àllaaxira ci yoonu Yàlla wa. Waaye nag jàpp ne sëriñ yi xam nañ sañ-sañ bu toll ni dañuy ñëw ne hubbi leen buntu yi kàccit, gaa yi hubbi ñu ne yéen ñëpp dugg leen. Mbir ma demeewut noona de, niñ ko yombalee maanaam yombeewut ko. Yonentu baa ngi nii maqaama buy nit di takk moo la ko xëppale, waaye dafa gaaw a leeral ñoñam ña xeewi leen ci lu leer. Yéen waa Quraysh yéenay sama bokk, yéen Abdu Manaaf yéenay sama mbokk, Bani Abdi Manaaf yéen bani yéen yow Abbas yaay sama baay tëx, bokk ak sama baay benn baay. Waaye tamit yow Safiyatu yaay sama bàjjan, yaa ngi nii sama bàjjan yi yow lañ ci lim ne yaay ki ma gëm. Waaye tamit yow Fatimatu yow laa gën a bëgg sama doom yi. Waaye daal lu leen neex ci sama xalal laaj leen ma ko. Waaye nag bu fa nit ñi ñëw àllaaxira andi ay jaamu Yàlla, yéen topp leen Yàlla, bu ëllëgee ngeen fan damay hubbi aljaana dugal leen ci loolu xamut. Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Yàlla moo yore ay mbiram te la nekk fa moom kenn mënu cee jot lu ci topp. Lii kon bu ko yonent bi waxee rawatina ab sëriñ bu mën a doon, bu ko yonent bi waxee rawatina wëlli bu mën a doon, te sëriñ yëpp lii lañ wax. Nit ñi ñoo bëgg lu yomb rek, nit ñi ñoo bëgg lu yomb. Waaye damay wax ne mbooleem suñ gaay Yàlla yi, suñ nitu Yàlla yi, di suñuy sëriñ, di suñuy kilifa, di suñ maami leer, wallahi xëy nañ ñu te xegg guñ yowmal qiyaam. Nu ñu xëyee mbooleem ñoom ñëpp, lu ca ab sëriñ gàtt gàtt fan, lu ca ab sëriñ gàtt gàtt dund, lu ca ab sëriñ wërsëgam xat xat, Yàlla dimbale na ko avant mu fi bàyyeekoo, tabax na jumaa, tabax jàkka, taalif ay téere. Damaa wax ne ku la tabaxal jumaa mbaa mu tabaxal la jàkk, jaamuloo na la Yàlla. Ndax jàkk ak jumaa kenn du ko tabax ngir fecc, kenn du ko tabax ngir di ko xool, waaye dañ koo tabax ngir di fa jaamu Yàlla. Waaye ku la taalifay ay téere, téere tamit taalifuñ ko ngir di tëggay fecc di ko wër. Ku la taalifal téere jàngaloo na la, waaye ku la jàngaloo jaamuloo la Yàlla. Bu ngeen dajee yowmal qiyaam mu xeey la. Te suñ mag ñii liñ bind kenn xamut ni mu toll, liñ fi tabax taxawal ci ay jàkka kenn xamut ni mu toll. Seexu Tijaan mi ba muy xootee xooteem ba rek avant muy génn àdduna 10 sawaa Yàlla fi bàyyi yuñ tabax ci turu Tijaan yi, 10 jàkka la fi Seexu Tijaan bàyyi. Loola di roogaat Seex Omar Fuuti yoo fu mu dem def ko jàkk. Tabaarakallaahu Maam Alaaji Abdoulaye Ñas lim fi bàyyi ci ay jàkka ak i jumaa kenn xamut niñ toll. Gis nga ko ku mel ni Seydil Hadji Malick lim fi bàyyi ci ay jàkka, samp ay muqaddam ñii wasifa kenn xamut niñ toll. Demeet Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba fu mu mos a julli, fu mu mos a wàcc julli fa, fu mu julli mu soppeeku jàkka mbaa muy jumaa. Waaye ku la tabaxal jàkka julli loo na la, ku la taalifay ay téere jàngaloo na la. Waaye nit ñee bëgg ku leen nax, nit ñee bëgg lu yomb. Li daan Cheikh Anta Diop daan wax rek mu ne Sénégal yi dañoo bëgg ku leen nax, bëgg ku leen yombal ba boo leen naxut tas seen yaakaar. Waaye mag ñi naxuñ kenn, liñ wax lu leer la, liñ digle lu leer la, luñ bind lu leer la. Ku jàng seen mbind mi xam ne naxuñ kenn, mais nit ñi bëgg ku leen nax. Sëñ Abdou Lahad mu baax ma dafa daan wax ne ñett maanaam ñaar ku la ko yombal xeñ na la ko. Ñu ne ko Mbàkke yéen ñaar, mu ne teraangay àdduna ku la ko yombal xeñ na la ko, teraangay àllaaxira ku la ko yombal xeñ na la ko. Ku la ji yombal teraangay àllaaxira ne la bul jaamu Yàlla, kookaa la ko xeñ. Ku Ku la yombal teraangay àdduna ne la bul liggéey, kookaa la ko xañ. Ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey. Ñaari rek: wa ma jaalnaahum jasadan laa yakuluna taama wa ma kaanu xaalidina. Cheikh al Islam Haji Ibrahim dafa daan wax ne aaya jooju ni muy gàtt gàtt rek la na àdduna ak àllaaxira lépp. Yàlla bam ne defuma leen ngeen ay jëmm ñu nekk ay rëbo yu dul lekk du ngeen naan, defuma ko de. Ngeen nekk ay malaaka yu dul lekk du ngeen naan, defuma leen ko. Mais dama leen a def ke ngeen ay jëmm yuy soxlawoo lekk di soxlawoo naan. Mu ne loolu kon dañ cay déggee ne kon rek faaw ñu liggéey ngir ñu mën a am luñ lekk ak luñ naan. Mu ne tamit bam ne defuma leen ngeen ni ñu fiy béel, lu fi nit yàgg-yàgg da nga dee, ëllëg ñi joxoñ sa xabru mbaa sa bàmmeel. Mu ne nit ki nag bu ko wóoree péng ne dafay dee, dafa war a jaamu Yàlla. Kon mu ne aaya ji li muy gàtt gàtt rek na àdduna, aaya ji li muy gàtt gàtt rek na àllaaxira, réglé na àdduna ci war a liggéey, réglé na àllaaxira ci war a jaamu Yàlla. Mag ñi naxuñ kenn, ku fi nekk yaa fi sos sa yëfi bopp, tuddee ko mag ñi, di cay dund, di cay mosal ñu bëgg ñu yomb, ñi la cay yombal. Tabaarakallaahu, ndax am na ñoo xam ne tamit ku fa toog ci palaasu mag ñi, gaa yi jël ca loola di la ca neexal, nga cay lekk. Boo laajee ñooña joxe te moonte duñ ñëw ci dëgg nga baleen ca. Boo liggéey Yàlla boole la ak ñoom ñëpp fudd sa ndigg, ndax yàq nga liggéeyam mag ñi, te loolu jaaduwut. Ku dugal ci liggéeyam mag ñi lu ca bokkut, fa yonentu Yàlla Muusa àndoon ak defoon, maanaam Muusa Saamiri yu la nga war a def ak moom, jëflanteeg moom, toroxal ko digg bëccëg, lam fi tabaxoon yépp nga yàq ko. Su ko defee rek am jàmm. Waaye léegi nit ñi nanguwuñoo yàqoo kuy feesal seen poos yi. Lu ca nit nekk ci jubadi te mën a joxe àddiya, nga dëgëral ko ko. Su ko defee ñooñu tamit topp ko ne comme kay diw ñëw na te ci moom ci la bokk, te gis nga kàddu yu baax yi mu wax ci moom, kii kay ku ko bañ yaa nekk ci nangam rek, fekk lim ne du tus. Yi fi caaxaan, ñaari mag ñuy naxante rek lañ nekk ci ay caaxaan di tuur lëndëm ñeneen ñi ca des rek. Waaye daal mag ñi luñ wax lu leer la, liñ jàngale lu leer la. Dëngate gu fi ne ñoo ko fi indi, lu fi nekk ci ak jubadi ñoo ko fi sos, waaye duhut ñoom. Kon nag aaya jooju réglé na lépp. Tabaarakallaahu, Yàlla wax yonantu bi ne ko njëkkeexal mbir mi ci sa bopp, ci say mbokk, door koo wàcc ci say jàmbur yi. Yonantu bi dajale mbokkam yépp, ñi dajee, mu ne leen lu leen neex ci sama alal laaj leen ma ko, waaye bu fi kenn ñëw àllaaxira naan maag yonantu bee bokk, tabaarakallaahu, danaa la jëriñ nangam, du doo fa jëriñ tus boo jaamuwut Yàlla. Yàlla wane na ko, Yàlla jël doomi yonantu lëmm dugal safara. Waxuma la keneen, kon ab taalibi taxul ñuy wax, taalibi sëriñ taxul ñuy wax. Taalibi bu ki topp sa sëriñ te la muy digle muy lu baax, la muy tere muy lu bon, bu yowmal qiyaamee doo ko gis ak koo mën a yaakaar. Ndax Yàlla kat mbir mi ca koo njëkkee ci yonantu ya. Aadama la ñëw ne ko xawma kan, waaye sa doom ji laay njëkk a teggi yóbbu ko safara, ndax yaa ngi nii lam nekk la nga nekk nekkut ca. Du ma ko bàyyi nag mu lay mbubboo, tabaarakallaahu, bu fa lëggee mu naan sama doom la nangam, déedéet. Yàlla ne ko ñoreet yóbbu ko safara, teqale ko Aadama. Ba mu ko génne ca yoonu Aadama, muy dem taxal safara di jaamu safara, mooy ki fi njëkk a indi jaamu safara. Naka noonu mu jël tamit doomi yonentu Yàlla Noox, xoncee ko ci baayam muy Noox, dugal safara, muy Kanaan. Ba mu taxawee ne sama ñooñ la wax, innahu laysa min ahlika, ndax innahu amalun xayru saalih rek la, te gaa yu baax yi jëf ju baax mooy tax a bokk ak ñoom. Mu ne haat ñoreet soxna sub yonantu, koo xam ne yonantoo koy njegenaayoo carrément, di yonantu Yàlla Luut, ka nga xam ne soxnaam sa moo jiite woon góor jigéen ña, jiite lobi ba, mu ne ko ñoreet xonc ko dugal safara. Waxuma la kon keneen. Demeet noonu la jël muy soxnaam sa ak soxna su maanaam tabaarakallaahu Luut ba Yàlla ne wa daraballaahu masalan lazina kafaru imraata noohin wa imraata luutin. Mu jël soxna su yonentu Yàlla Noox, ki tudd Waaxilatu, ki tudd Waahilatu, ñoo niroo yi ay tur ñoom ñaar, ñoom ñaar ñëpp ay yonentu ñoo leen doon denc. Seen yonentu yo ñu baax lañ ban tudd seen tur ci Alquran. Yàlla ñori leen dugal safara. Jël doomi yonentu ya, jël doomi yonentu dugal safara. Jël yonentu bi li muy baax baax, bàyyi tëxam yu bokk ak baayam benn baay, Abi Lahab, dugal safara. Te ku ko gën a jege yonentu bi am na. Kon nag loolu kon waxi nopp, boo fi toogee di mbubboo sa sëriñ bii, damay joxe hàddiya, li sëriñ bi digle Yàlla wax ko ne ko digle ko, mu digle ko defoo ko, mu tere bàyyiwuloo, ku la njëkk a de, ku la njëkk safara dafa laa njëkk a dee.
Sëriñ yi li ñuy àndoog ñoom di mën a bénéfice wu ci ñoom du dara lu dul ñu digle ñu lu baax ñu nekk ca, ñu tere ñu lu bon ñu bàyyi ko. Bu loolu xamatul jotee wu ñoom dara. Loolu rekk mooy wax ji. Kon lii la yonent bi wax ay doomam. Fatima la gën a bëgg, mu ne ko lu la neex laaj ma, waaye maa ngi lay xamal ne kat buñ dajee sama kanam borom dara laa la fa mën lu. Yonent bi ne ku mën lu dara, ku la wax ne mënal naa la dara te yonent bi wax lii, loolu waxi caaxaan la, nañ ci bàyyi xel. Baneen bi ci tegu moo xoolu xoon moom yonent bi Aliyu, dafa xoolu xoon ne ko Aliyu, mu ne labbayka, mu ne ko demal nga xool ma waa Bani Hashim yépp ñu ñëw. Mu ne bañ leen compter 50 góor lañ yu manqué benn, wala ñuy 50 góor yu teg benn, noonu la ko waxee. Arbauna xayru rajulin aw arbauna wa rajulun. Mu ne ñëw nañ, mu ne waaw. Mu ne ko demal nga defaral ma benn tànkab gàtt, menn xar la jël benn tànk ba rek. Mu ne ko nga boole ko saa ci ñam togg ko ak benn bool wala ndab nga def ci soow. Aliou defar lépp teg soow ma, ñoom ñëpp ñu lekk ba suur. Yonent bi bëgg a wax, ñoom ñu jiitu ko ci kàddu. Yonent bi joxaat ko beneen tànkaat ne ko demal nga togg ko. Mu togg ko ñu lekk ba suur ci beneen fanaat. Yonent bi bëgg a wax, ñu jiitu ko, mu noppi. Troisième suur ba nag mu joxaat ko beneen tànk, mu togg ko ñu lekk ba suur. Avant ñuy bëgg a wax, yonent bi ne may leen ma ma wax nag, door a bëgg a wax nag li mu wax. Te ñoom ñii kat kenn ku ci nekk rek mënoon ngaa lekk menn xar. Moo tax yonent bi daan wax ne xéeféer ci juróom-ñaari butit lay lekkee, waaye bu fekkee da ngaa nekk jullit ci benn butit ngay lekkee. Neex naa dégg, ku dul jullit lekkam moo gën a bari kuy jullit. Ku dul jullit ñaareel du suur, waaye jullit piir xelaat yi muy xelaat àllaaxira, di ko xelaat dee, di ko xelaat sukkuraat, di ko xelaat ñetti fanu bàmmeel, di ko xelaat taxawaayam ëllëg ci kanam boromam. Yooyu xelaat kenn mënu koo ànd ak di ko xelaat boole ko lekk gu bari, manta ne. Lii la wax. Bañ paree ñoom ñëpp ñëw toog, mu ne ayyukum yaqdi anni dayni wa yakunu xalifati min ahli. Dama leen di laaj, su ma génnee àdduna ana kan moo may fayal samay bor? Su ma génnee àdduna ana kan ci yéen moo may wuutu ci sama njaboot? Abbaas ak fa woon mu noppi, te xam ne mu ne ko maa lay wuutu ci njaboot, vraiment boobu kenn xattanu ko. Aliyu mu ne man tamit ma noppi, ndax Abbaas ma mag te waxut dara. Ma gisee nag ñëpp noppi, kenn waxut. Tabaarakallaahu, te booba man daal maay ka ca gën a ñaaw melo. Sama bët yi booba ni mel kenn mënu koo xool. Tabaarakallaahu, samay ñaari peer noona. Ah, ma noppi man tamit waxuma dara. Fekk lim namm ci ki may fayal sama bor mooy ki koy wuutu ci njabootam, war a xenu aba a daawa gi, ñu war koo rey ci yoonu Yàlla. Ñëpp noppi. Su ko defee nag ndeysaanam ci la nag wax wa anzir ashirataka al aqrabina jooja ci Shu'ara nekk aaya 200 maanaam 14. Yonent bi jàng ko nag ba pare xamal leen ne leen la nekk ci Yàlla ci teraanga, ku ko soxla ci yéen bum sonn, na dem defi ndigali Yàlla yi, na góorgóorlu baxi tere Yàlla yi. Li ngeen di bokk bokk ak man, bu nit ñi ñëw indi seeni yiw yowmal qiyaam, ngeen taxaw na ñu nag yonentu bee bokk, ñu nag yonentu bee bokk, te fekk jaamuwu leen woon Yàlla, du ma leen fa mënal dara ci kanam Yàlla. Lii la yonentu bi wax. Kàddu gi yonentu bi wax te moom la sëriñ yëpp wax, sëriñ yu baax yi doon yonentu bi yëpp kàddu yi lañ wax, suñ maam yi leer yi lii lañ wax. Ñun ñii ñoo bëgg ku ñu nax kese, ñoo bëgg ku ñu nax rek. Su ko defee wëlbati wax ya, neexal ko, seet luñ ca yokku ba man caa daane nit ña, man caa jaaree bu ko defee nax ca ndaw ya, xale yu njaru ja, man caa nax jigéen ñu xamut kilifa ya, man caa nax góor ñu mag ñu bëgg ku leen mosal ya. Yooyu yëpp ñi fekk la di la jey naan Yàlla barke bi dollee ko rek, ngay raay sa kol bi fekk ci musiba dong nga nekk. Yooyu yëpp ci moom mooy problème bi. Su ko defee nag kon mbir maa ngoog, Yàlla ko wax, yonentu du waxi kenn, yonentu bee ko waxal boppam firi ko, du waxi kenn. Su ko defee kon nag mag ñi tamit boo demee ci seen téere yuñ bind wax ju mel nii dong nga fay fekk. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, tabaarakallaahu, ndax loolu mooy li ñuy mën a jëriñ ëllëg ca yowmal qiyaam. Waaye mbubbu woo mag ñi rek Te doo nangu maanaam ñi sol la, su boobaa tamit du la jariñ dara. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jëlee nañ ci Buraydatu, mu ne yonent bi dafa daan nekk bu mosaana délégué benn armée ñi war a dem pour xeexi, dafa leen di dénk baat yii nga xam ne mooy baat yi gaa yi baax yi rek di dénkaane. Maa ngi leen di dénk taqwallaahi, ragal leen Yàlla. Yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla. Dem leen ngeen xeexi ci bismillaahi, dem leen ngeen xeexi ci yoonu Yàlla. Xeex leen ak képp ku weddi Yàlla. Bu leen xëppal ci seen xeex ba bay rey ku reywut. Waaye maa ngi leen di wax ne bu leen xor, maa ngi leen di wax ne bu leen mettital. Jekku naa nit ki di ko dagg pari ay cër mbaa nga koy lakk, bu leen ko def. Yéen a ngi dem di xeexi, waaye bu ngeen jekkoo bu leen rey du gone. Bu ngeen dajeeg seeni noon yi musrikuuna yi, bala ngeen a xeex ak ñoom na ngeen leen xoo ci ñetti jikko. Suñ leen xuy see ngeen baxi leen, suñ leen xuy si wut nag ngeen door a xeex ak ñoom. Xoo leen leen ci lislaam. Su ko defee buñ nangoo baax na, ngeen xoo leen na nañ wëlbatiku baxi seen kër yooye ñu dëkk te ñëw gàddaay si dëkk si Madina. Suñ nangoo baax na, na ngeen leen solo ne suñ defee loola dana leen ñeexal yoolab ku gàddaay yi. Su fekkee ne bañ nañ bañ a wëlbatiku, na ngeen leen solo ne danañ nekk ñoo xam ne dañuy nekk ñu tumuranke ba mel ni ka arabil muslimina yajri alayhi maa yajri alal arab, maanaam lay daw ci arabul muslimina yi rek mooy daw ci ñoom. Laysa lahum fil ganima wal fay shay'un. Su ko defee illaa an yujaahidu fa in abaw fastain billahi alayhim wa qaatilhum. Yëpp bu ngeen leen ko joxee muy ay apport ñi bañ koo rempli, ngeen door a xeex ak ñoom. Waaye xoolal lislaam ci maandu, ci am ak ñëwenti ak sàmm gi muy sàmm environnement bi. Yonent bi daan wax ne bu ngeen xeexi bu leen dagg garab, bu ngeen demee bu leen rey juri kër yi, bu ngeen demee bu leen fekk làbbe yi wéet ci seen kër ya, seen jàngu ya di jaamu Yàlla ngeen leen di rey, bu ngeen demee bu leen rey màgget, bu ngeen demee bu leen rey gone, ku ca yoonam newut bu leen ko def dara. Lii lépp lislaam mi ngi ko doon wax. Bu ngeen demee bay rey tamit bu leen lakk ci safara, bu leen rey ci tooke, bu ngeen di rey bu leen rey rey gu ñaaw, dagg cër, dagg ay awra, def nam gën a ñaawee, loolu lépp daw leen ko. Waxoon na ko Muaaz ibnu Jabal ba mu koy yónni Yaman, mu war a nekk seen maître, professeur bu leen war a jàngal. Bokk na ci la nga ko dénkaane: innaka sa taati qawman, da nga dikkal aw nit li ahli kitaabin, fa ida jituhum fad'uhum illa an yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Boo demee ba ci ñoom naga leen woo ñi seet ñi kennal Yàlla ca kennam ka, dëggal yonantoog yonantu bi. Su ñu la toppee na nga leen solo ne Yàlla farataal na ki ñoom juróomi julli ci bis bi, diggante guddeeg bëccëg. Buñ la toppee nang leen solo ne Yàlla dafa farataal ci seen alal yi, bu matee nisaab nañ sa génnee asaka ju ñuy jàppee ki boroom xam am yi di ko delloo ki ñu ñàkk ña. Suñ la toppee booy jël alal ja na nga moytandiku karaa'ima amwaalihim, la gën a tedd ci seen alal ya, way tedd seen alal ya bàyyi ko. Bul jël yëkk, bul jël gàtt buy nàmpal, bul jël gàtt bu ëmb. Na nga ragal tamit ñaanu kuñ tooñ, bu leen tooñ bañ lay ñaan Yàlla. Na nga yëg ne ñaanu kuñ tooñ ak koo mën a doon, diggante ñaan nga ak Yàlla kiiraay duxu fa. Lii la yonent bi dénkoon Muaaz ba mu ko yónni Yaman, ne innaka sa ta'ti qawman ahla kitaabin fa ida jitahum fad'uhum illa an yashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi, fa in hum ataau laka bi dalika fa axbirhum anna allaha qad farada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin, fa in hum ataau laka bi dalik fa axbirhum anna allaha qad farada alayhim sadaqatan tuxasu min agniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim, fa in hum ataau laka bi dalik fa iyaaka wa karaima amwalihim wattaqi daawata almazlumi fa innaha laysa baynahu wa bayna allahi xijaabun. Nii la ko waxee, xadisu Buxaari yu andi na ko ca buntab asaka ci 1496, Muslim andi na ko ca buntab aymaan, ma nga nekk ca safha 19, boo demee da nga ko ca fekk. Kon mbir yaa ngoog, mag ñi naxeewuñ de, yonent bi naxut kenn, ñoo bëgg ku ñu nax rek. Loolu la daan wax, ñi bàyyi ci xel. Su ko defee kon nañ ci bàyyi xel bu baax, liggéeyal lislaam.
Def ay ndigle yi, bàyyi ay tereem. Xam ne ku topp lislaam topp nga njub, ku fi baxi lislaam yaa ngi ci sànkute, sa dundab àdduna du jag, waxuma la bu àllaaxira. Alquran wax na ko: fa man ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Seeti ko ci Taaha ca aaya 123 jëm ba ca 126, boo demee da nga ko ci fekk. Yàlla ne ku topp sama njub gi rek yaay ki sànku hut, te doo sonn ëllëg, doo texe hadi. Ku wan gannaaw sama téere bii di Alquran, sa dund dana xat, da nga nekk ci ay problème yoo xam ne doo ko amal solution. Danañ la pang ëllëg ci yowmal qiyaam nga nekk ku gumba. Nga ne yow Yàlla, ba may nekk ci àdduna ba gumba wu ma woon di? Mu ne ah kay, ngaa gumba woon. Sama kaawteef yu rëy yii, sama Alquran gi jiitu ci sama yonantu bi, gisoo ko woon. Gaa yu baax yi gisoo leen woon. Da ngeen ne wanoon na gannaaw mel ni ku leen fàtte. Tey tamit da ngay mel ni ku ñuy fàtte fii tey ci safara. Dafa def lu ñuy tuddee musaakala ci xam-xamu balaaxa. Kon nag loolu jar na bàyyi xel. Su ko defee yonantu beeg mën a jàngaleem ni ñu war a bëggantee ñun jullit ñi ak soppante. Mu ne masalul muminina fii tawaadudihim wa taraaxumihim wa taatufihim masalul jasadi. Am na riwaay bu ne ka masalil jasadi iza staka minhu udwun tadaa lahu saairul jasadi bisahri wal xumaa. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yoog Muslim yépp ñoo ko indi. Mu bokk ci xadis yi Nu'maan ibnu Bashir moo génnee xadis bi. Mu ne jullit ñi daal bu ñu wàccut yoon ni ñu war a bëggantee, war koo yërëmantee, war koo ñëwantee, dañuy war a mel ni jenn jëmm, amul pet, benn cër bu cay métti cër yépp yëg ko ñëw participer. Bu sa tànk bi métti doo dem jàkka. Su ko defee tamit buñ la laajee ne la yow tey gisuma la ci jàkka ja, làmmeñ na taxawal ma dimbale la, maay sa porte-parole bi, sama tànk yi doon métti, du bàyyi tànk wax ko. Wala nga ne sama biir bi doon métti, du bàyyi biir wax ko. Sama loxo yi doon métti, du bàyyi loolu lépp wax ko. Kon loolu lépp tabaarakallaahu noonu la demee. Moo tax saa'ir ba dafa daan wax ne marartu alal muru'ati wa hiya tabki fa qultu laha alaamatan taxibu, alaamatan taxibul fataatu? Fa qaalat wa kayfa laa abki wa ahli duuna xalqillaahi maatu. Mu ne dama romb lu ñuy tuddee mbañ rus. Mbañ rus mooy am jom. Am jom mooy am looy jombaloo wax, mbaa nga jombaloo koo def ci pénc mi. Tey nag jom jeex na tàkk. Ku fi def lu bon ñu ne xanaa tey gàcce rey ko, day tuxoom, mu koy xulli bëtam yi, takk weer yu ñuul ne fii Ndakaaru la, lu ma waaye xamal xamal naa la ko. Mbañ rus googu laa romb muy jooy, ma ne ko looy jooy? Mu ne nu ma lu tax du ma jooy? Man samay àndandoor yëpp dem nañ, ñi ma doon àndandoor yëpp jëlul ma war maa jikko woo dee nañ. Waaye kon man su ma deexut tamit dee naa. Waaye jamono ji xam ngeen ne mbañ rus dee na, dee na, dee na, dee na wet xamut ta xamuñ kuñ ko jaale. Kon nag nañ ci bàyyi xel, nañ xeex ak xéeféer yi. Yàlla ne wala yazaaluuna yuqaatiluunakum, boo xeex leen nag ñoo xam ne duñ dan mukk di xeex ak yéen, xatta yarudduukum an diinikum, ngay ci sasaab ini sataaxoo, duñ dañ mukk di xeex ak yéen feek bañ leen di mën a mujjalee ci seen diine ji, ndem mën nañ ko, dañ ko def. Kon nag yéen tamit bu leen ragal, na ngeen xeex. Wal yajidu fiikum xilsatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqiina, jooja nañ ko ci bàyyi xel. Kon nag Yàlla ngoog ñaareel fu mu tuddee jihaad rek tudd ragal Yàlla. Bam ne yaa ayyuhallazina aamanu qaatilu llaziina yaluunakum minal kuffaari, balaa jay jeex rek mu ne wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqiina. Ñooy ànd de. Lu ko waral? Ndax lu ñuy tuddee xeex ak xéeféer yi dafay xaajo woon ndimbal ak dëgër. Ndimbal la nag la ci ëpp doole mooy ndimbalal ragal Yàlla. Ku ko yóbbuloo rek, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Su ngeen jéem a dimbalee Yàlla mi xaajowul ku ko dimbale ci diineem jile, moom Yàlla dimbale leen, dëgëral seeni ndëggu ba lu ngeen bëgg ngeen man koo def. Kon nag aaya jàngoog Dem leen ngeen xeexeeg yéeféer yi, na tàng, na saf, na xiis, na ngeen leen wan seen doole. Tabaarakallaahu, te ngeen tàmbalee xeex bi ca fa leen gën a jege, bay ci sa wewu tànk, ndax seen kilifa gi laa waxoon wa anzir ashiratakal aqrabina. Kon tàmbalee leen foofa. Waaye xeex leen tamit, qaatilu lazina laa yuminuuna billaahi wala bil yawmil aaxiri. Dem leen ngeen xeex ak ñoo xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ bis bu mujj ba, gëmuñ sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Boo defee tartib boobu rek dana baax. Yàlla tamit lu ngeen man ci wut ay ngànnaay def leen ko. Wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli, nam ko waxee woon ca Lanfaal ca aaya 60, boo demee fekk ko ca. Waaye ngeen dimbali ko tamit tabaarakallaahu, muñ bañ a daw, ndax guerre li koy jeexal mooy daw, te daw ci xare bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Yooyu nañ ko ci bàyyi xel bu baax. Kon an nidaawu 55 ji loolu la doon jàngale. Bu subaa nag ñu ngi ci an nidaawu as-sadis wa xamsuuna ji. Kooku nag day wax ci julli ne yaa ayyuhal lazina aamanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wa maa ja'ala alaykum fi ddiini min xarajin. Loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg. Aaya ju xaw aayaat yu gudd la, ndax dana dem ci fa aqimu salaata wa atu zakata wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Waaye gis nga ko, ñu ngi koy fekk ca tabaarakallaahu suratul xajji. Xoola tey maa ngi génnoon ak yow ci Tawba, li ko doree ci Tawba ba ci suratul xajji amul yaa ayyuhal lazina amanu. Xool li fi jaar ci ay saar, ay Yusufaak, ay Lanfaalaak, tabaarakallaahu ay Këhfeek, ay maanaam Maryamaak, gis nga kook suratu Taahaak yëpp, yooyu yëpp doo ci fekk yaa ayyuhal lazina amanu, waaye yaa ngi koy fekk fële ca suratul xajji. Bu subaa nag loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi. Mu nekk aayaab 77 jëm ba ci 78 mooy nekk suñ bopp darsu. Te xoolal diggante bi liñ tëb ni mu bëree. Maa ngi bàyyi ko nag yow tey suratu Tawba aaya 123, waaye li ko doree ca Tawba aaya 123, li fi dox ci ay saar yëpp, dox fi tamit ci ay hisib yëpp, amul yaa ayyuhal lazina amanu. Waaye ba may jàngalaat yow ci suba mu nekk suñ darsu, ma nga ca suratul xajji. Kon nag xaaj kaw bi jeex na, xaaj suuf bi tamit dugg naa ko ba Maryama jeex te gisoo ko ci, suratu Taaha tamit jeex te gisoo ko ci, ba ña ngay dem ca ñetteel ba muy suratul xajji, su lañ koy door a fekk ci yaa ayyuhal lazina aamanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna. Su ko defee nag xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal Yàlla mooy nekk suñ bopp darsu. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.